Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Dellusiwaat ci seen émission laaj ak tontu bi ñuy seq ak imam Babacar Sylla. Imam, mbokk mi dafay laaj. Nee na dafa jël tarixa bi, waaye dafa tawatoon. Léegi bi mu tawatee tëdd feebar, jamono boobu noonu yëpp werdul. Léegi nag mu tane di laaj ba xam werd ya nga xam ne nii werd ko woon ba mu tëddee feebar, ba xam da koy fay wala naka lay def daal.
Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane yi, ñu ngi lay nuyu di jaajëfal mbokk moomu, di ñaan Yàlla may ko wér, may ñëpp wér. Tariqa bi, ki feebar terewu ko wird bu ko talee. Su dee am na kàttanu mën a wird, bum lay ak feebaram na wird. Parce que est-ce que xam nga ne mën nga def sa laazim ak sa wasifa fekk yaa ngi tëdd? Nit mën na tëdd di laazim, nit mën na tëdd di wasifa su dee dafa feebar, comme ni nit mënee tëdd di julli. Tariqa bi dafa lënkaloog sharia bi. Gis nga, xanaa xamoo ne boo feebaree da nga war a julli. Mënatoo toog, mënoo taxaw, mais tëdd rek nga mën, mais sharia danaan la tëddal nga jullee ni nga mënee. Kadalika booy wird fekk da nga feebar, ni nga tëddee julli boo sëlmalee noonu ngay tëddee nga wird. Lal bi nga nekk wala fa nga tëdd, yaa xam lu mu doon, ñu jox la sa kurus ci biir feebar bi, continuer di zikkar noonu sa wasifa, sa wird. Su fekkee place bi nga nekk setal nañ ko, lal bi ñi lay defar nañ ko defar ba mu set, ba bu fa sobe taq, su boobaa mën nga wird sa wird. Su wasifa jotee mën nga toog nga wasifa sa wasifa. Mais feebar bu mu tax mukk nga bàyyi sa wird te fekk yow amoon nga kàttanu wird. Parce que nag yaakaar naa ne ki nga xam ne boo ko seetsee mi ngi tëdd muy waxtaan ak yow, waa nu yaram wi def, mu ne ah maa ngi tane, alhamdulilah, maa ngi sant, docteur bi ñëw na démb, ah li ma mën tey de mënuma ko woon, waxtaan ak yow, ana diw nanga. Waaw, ki mën jàmmante mënut a wird. Ki mën a jàmmante mën naa wird, te wird wee lay jëriñ, mais jàmmante bi du la jëriñ. Moo tax nañu bàyyi ku ci siburu rek doo wird. Déedéet, feebar bum la teree wird. Tariqa bi nag forcé wu la ko, ñu bàyyi ci xel. Tariqa bi waxul ne ku feebar na nga wird par force, mais boo feebaree am nga ngantu wird. Soo feebaree, mook jigéen gi gis mbaax sànq ñooyam, am nga ngantu wird. Waaye nag tànnloo nañ la, bu la neexee mën nga ko def. Su la neexee nga gis ne yow sa yaram attan na nga zikar, defal sa laazim, defal sa wazifa. Yaag jigéen gi am ngant laa koy boole. Tariqa bi waxu leen bu leen ko def, donte bu ngeen ko deful du leen topp daan, parce que da ngaa feebar, kee dafa am ngant. Waaye bu ngeen ko defee mu jël. Te nag yow mi bëgg a bokk ci góor Yàlla yi, na nga yëg ne benn bés boo toog benn salaatul faatixi rëcc la, gaa ñi dem nañ de, gaa ñi xaaruñu kenn, da ngay def rek mbaa ñu dem bala. Kon bu la feebar bu dee yaa ngi koy tal, da nga wird. Soo demee ba kàttan gi mayu la ko, wala xel mi mayatu la ko, wala làmmiñu mayu la ko nag, ah su boobaa ñu xam ne ngant li am na, te su boobaa danañ la noteel laazim. Parce que yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ab jaamukatu Yàlla su feebaree ba mënatul def jaamu ya mu daan def, Yàlla dina dindi malaaka mu taxaw ca barab ba mu daan taxaw di ko def, def ko fa, ñu sottil ko yiw wa. Kon Yàlla ñu Yàlla def dëgg-dëgg taalibe Cheikh. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane yi, jërëjëf mbokk moomu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.